Safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun.
Mbokk yi, Touba gi nii, Touba dëkk Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñaari ay bés, ay fan yu néew dox sunu diggante ak bés bu mag bi nga xam ne moom la Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul woowee jullit yépp fu nu mën a nekk, ngir lan? Ñu santale ko boroomam. Sëriñ Fallu woote ko ci dëkk bu sell bi di Touba, fu mburit mën a nekk ci àddina bi, fu mburit mën a nekk ci bitim réew, fu mburit mën a nekk ci biir réew mi, xelam yépp mooy bàyyi lim doon def, lagg wuy ji woote ku tedd kii Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci dëkkam bu tedd bii ci 18 fan ci weeru safar. Waaye mbokk yi, xool leen ndox mi ni mu def dëkk bu sell bi. Mbokk yi, xool leen ndox mi ni mu def mbedd yi. Mbokk yi, xool leen ndox mi ni mu nangoo këru bokki taalibe yi nga xam ne nii ñoo war a teeru, ñoo war a teral ganu Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yi. Màggal gi yegsi na de, bokk yaa ngi waaj a màggal si de. Waaw, ndax dañuy seetaan lii? Waaw, ndax dañuy bàyyi ndox mi mu toog ci palaasu gan ñi? Mbokk yi, looloo tax Touba ca kanam ci njiital Sëriñ Abibu Mbakke moom Sëriñ Fàllilu woo jullit yépp, woo bokki taalibe yépp fu ñu mën a nekk, ñu xam ne lii sunu warteef mooy gan ñii di ñëw te Sëriñ Bamba rekk tax ñu dog seeni yitte ngir ñëw wuy si woote bi. Ngalawaay mbokk yi, bu ñu fi fekk ndox mi, mën nañ ko de, xajuñu ci de. Loolu moo waral woote bi mbokk yi, fu mburit mën a nekk, ay ca mburit, ay ca mburit, ñu génne ndox mi ci mbedd Sëriñ Bamba yi. Alxames 8 fan ci weeru safar, Touba ca kanam ne fas yéene nañu sunu kéem kattan ak képp ku ñu ci mën a fekk, ndax tàllal nañ la loxo ak jumtukaay boo yor mu mën a génn ndox, mbaa mu mën a sëkk, mbaa mu mën a mbànq, moo xam muy moto pompe, moo xam muy tuyau, moo xam muy benn bu mën a sëkk, moo xam muy bureet. Mbokk yi, ñëw leen, lii kenn du ko seetaan de.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina waa Touba ci kanam, maa ngi leen nuyu kenn ku seen tur ak seen sant, te di leen siyaare ci weeru mag bi nga xam mooy sunu weer du saxaru safarul xayri. Ñu ne war Sëñ Tuubaa gi tur Sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul. Ñu ñaan Yàlla bàyyi ñu ko lu yàgg yàgg yàgg, màgg liggéeyante ànd ko ñun. Woote tey bii li ko waral mooy fii dëkk bi toll ak jamono ji. Ay famille génn nañ seen kër te amuñ fi nekk ndax ndox mu bari, waaye ndox mu bari xéwal rek la, ndax Yàlla mën na ko def leen lu bokk loola. Kon bu ñooñu génne seen kër amuñ fi nekk tuñ tuñal, il faut que ñu ñëpp jaayante. Moo tax waa Touba Ca Kanam nga xam ne ñoom sàqam Sëñ Tuubaa lañ, li am mu néew mu bari dañ ko ci def mu jeex tàkk. Boo nag képp koo xam ne dañu woon ci tàmbali ba rek ñu bokk pas-pas, na nga ñëw jàpp ñu ci liggéey bi ngir màgg gi ñëw na te suñu bokk taalibe yooyu amuñ fi nekk, ñu war a jàppale génnee ndox mi seen kër yi, génne ko seen mbedd yi, mbedd yi ñu mën a sëkk ñu sëkk ko, kër yi nga xam ne mën nañ ko ngacc ba mu set ñu jëm ko sëkkaat, sëkkal leen ko, jàppale leen ci ak lu mën a ab dund bu ñu war a dimbali rek yëpp ñu woote ko ci. Képp koo xam yaakaar nga Sëñ Tuubaa ak fu waaye mën a yaakaaree te am ci yi ñuy bëgg wax dara, ñu matériel yi nga xam ne moo lañ soxla ngir xettee ci bindeef yooyu, dindi leen ci jafe-jafe yu nekk. Képp ko am camion benn boo xam ne day sëkk suuf ñëwal, ko am camion boo xam ne wiide ñëwal, ko am koo xamee ne da ngaa am moto pompe yu ànd ak ay raakol andil. Kon nag bis boobu ñu ngi ko wootee alxames ji ñëw incha allahu taala, war a nekk 8 fan ci weeru safar, war a nekk 16 fan ci weeru nasaraan. Kon ñu ngi woo ñëpp ñëw, lu waaye ko am pelle, une pelle mécanique boo xam ne mën naa tibb suuf ma indi. Kon ñu ngi woo ñëpp rek, ñaan subhaanahu wa taala ku ñu jàppale Yàlla Yàlla jàpp seen mbir, ndax dimbali sa bokk jullit daa bokk ci lislaam, wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Kon ñu ngi ko woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nekk ci biir réew bi Tuubaa, maa Ndakaaru, réseau yi juróom fukki réseau yi ñeent yëpp ci Sénégal, foo ay nekk rek te mën a dimbale jullit bu néew doo da nga ñëw te indi sa jumtukaay yooyu, mel ne pen ñu ko waxee rek, ay bët, ay oto yoo xam, même oto yoo xam sax day man day jël ndox, setale ndox di ko jël gàcc, ndax xam ne ndox baa ngi Tuubaa ci dëkk bi.
Ci màggal gi bu loolu waaye mooy wooy sama bokk bokk yi nag, ñi nga Baay Faal yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy wàgg Cheikh Ibra. Xam nañ bëkki démb lañ jógee ci xew bi, jógee ci mbale mi, tey jii di ñopp ci mbale mi, waaye ñoom di wàcc. Ñu ngi leen jaaree sunu kilifa googu fi bàyyi ko woon, mooy suñu Cheikh Jëmm, yàlla na Yàlla yokk sa bëxe ay yërmande ci moom, te ñaan si am di Amadou Mbend mi nga xam ne moo fi toog, Yàlla guddoo fanam te may ko wér, te ñaan suñu yaay bopp, suñu Cheikh Ndiaye Meng nga xam ne moo fi wutu suñu maam suñu Modou Moussa Fall, sama borom moom yàggal ko fi, dëgëral ko. Kaddu yooyu ñu ko teg ci loxo si Moussa Mbar, mu teg ko ci loxo suñu Fall Fall, mu jàll ko fu mu war a jàll ñëpp. Kon nag bis baa ngi noonu, suñu bis ak ñun Baye Fall yi. Baye Fall mu amul wàcc moom, nañ góorgóorlu baax a baax a baax ci sëkk ba, man ko ndox ma ak lépp bale ngeen ba set nag. Li gis nag mooy génn ndox mi mu jeex, ñu dimbali nit ñi ba fu ñu ma nekk ci nekk fa. Waaw, kon maa ngi woo àdduna sépp, waa fu waaye nekk di ko jóge rek, tey ñaan kàddu yi fekk nañ jàmm salaam, te ñaan Yàlla ñu tese tawfeex sëriñ bi, sëriñ bi nangu suñu jëf, ndax dimbali si mbokkum jullit, jullit bi sonn nga dimbali ko moo gën àdduna ci biiram. Te am na fi doy na waar ba métti lool, ñëpp def nañ man nag, waaye nag àdduna moo Yàlla bindee nii rek. Te jamono am na yoo xam ne bu ko yàq bu neexoon suñu Borom subhaanahu wa taala mu def ko yeneen ay matériel wala ay nangam, te yooyu defu ko. Am ndox rek lay doon, te ndox moom yiw rek la, xéew rek la. Xëy na ñaan gu ñaan gu nangu suñu borom, kon loolu rek moom la. Kon waa biti réew dégg ngeen ko, waa réew dégg ngeen ko, ku am carburant bi indil, ndax oto yi carburant yi lakk. Bu waabaa ci mu ci àggee, ku lu waaye mën a toog ci xéewal indi jox nit ñi, lu waaye am ci ab dund ñoo jox nit ñi, ndax lépp murid moom xew yiw taal nañ suñu battu taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp. Waaw, lu waaye am indi rek, ñu ngi sant baax te gërëm te ñaan ñu def ko tawfeex Sëriñ Tuubaa.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi.